اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas, wassalaatu wassalaamu ala nabiyil huda warahma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokku jullit yi, bokki taalibe murid yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xafidahu llahu taala wa raha wa ayyadahu wa nasara. Kon ci ndigalam lañuy yëkkatee kàddu yi ñuy wax, te kàddu yu gàtt lay doon. Di tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa jataay bi di Sëriñ Abibu Mbàkkam Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla suñu borom gën koo dolli kattan, dolli ko wér, ba liggéey bii mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñëpp teg seen bët, àdduna sépp teg seen bët, te lépp di Pastef, Yàlla na ko ci suñu borom gën a dimbale, may ko kattan ak wér, ndax jëwriñ ju mat jëwriñ la. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax. Di nuyu, xam naa du may lim ñëpp nag, Cheikh Mouhamadou Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Démb rek maa ngi lay tudd ci waxtaan ay taalib yu fi ñëwoon, may fàttali benn jataay, waaye moom itam ñu koy berlu cantam ak ngërëmam, ndax ni ma ko daa faral di waxee rek, waaye juróom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara liggéey bii moo ko jël teg ko ci sama loxo, waaye Yàlla def na diggante Sëñ Bara ak Sëñ Abdou Khadre moom àdduna sépp xam nañ ko. Waaye nag Yàlla def na sama digg moom ci moom mii la jóge. Kon loolu duñ ko fàtte te sàmm ko lool. Ci su démb rek maa ngi koy wax nit, ma ne ko, ma di ko nettali ci ay waxtaan rek taxawaaye moom ba ci bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekkee ci biir wér gi nekk aliya, saa su xëyee ba ngoon faaw mu ñëw ci man ne ma nangam xew na, nangam xew na. Loola nag ci nekk baayam la ko tàmbaloon ba ginnaaw baayam bala ci mujj Sëñ Bara jógee def lu ma 4 at wala 3 at, moom ngénte tudde ma ko doom ja Serigne Moustapha Saliou moo ko doon tudd. Kon moom lépp lu ko war ci man ci cër rek matal la ko sëkk. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg wuutu waajuram te yàgg booy liggéey yi mu koy liggéeyal ginnaawam. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Moustapha Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne dafay tooge ñaari jataay, jataayub ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye tooge fi jataayub ak Cheikh Sidi Mokhtar. Moo itam ñu koy ñaanal ñaari yan yu diis yi ne ci aw loosam, Yàlla na ko maamam kàttanal ba mboolem li nga xam ne waajuram yéene woon na ko liggéey ci lislaam, liggéey ko ci yoonu yu murit, moom moo tax lépp. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ak jàppam, ndax bàyyam seereel loon na ma ne Moustapha de gërëm naa ko ndax maa ko yar te sama jikko rek laa def ci moom. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Li ci mujj rek mooy màggalu Sëñ Abdou Khadre gi, te lépp fedd li rek fa ma waajuram tegoon la ci jublu. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg yanu yan bi moom itam ak mboolem kilifa yi fi teew, ndax daanaka li ma waroon wax di nuyu itam ñi fi suñu kilifa gi yebal di Sëriñ Daam Abdourahmane, Sëriñ Daam Atta, muy suñu Cheikh ak Sëriñ Cheikh Abdou ñi nga xam ne ñoom la yónni ci bis bi nga xam ne ñoom lañ ko dara jaale, di ko yóbbanteem siyaare, di ko yóbbanteem nuyoo ak cant ak ngërëm. Daanaka li ma waroon wax lépp la Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa wax rek moo ma dal. Lam daa wax naan nee naa galas ba ñu bari moom lañ leen tuddee sax moo ma dal, ndax lu ma waxaat rek daanaka baamtuwaat lay doon, ndax sama ñaari doom yi ma jëkk ku ci ne wax na kàddu yu rafet.
Sëñ Modou Baara Abdul Khadim li mu wax ci kàddu yi seere ci ni ñu war a jàppe Serigne Touba, daanaka waxoon naa sax Maam Baara ne ko na ma dimbale bu kàddu yi jeexee, ndax liñ seetaan Cheikh Mouhamadou Mountakha seereel la ko, moom lim ci tegaat xamul ma ci war a dolliwaat. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam. Serigne Bachirou Mbacké ibnu Serigne Khadim Awa Ba, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci kàddu yi rafet yi mu seere, ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaaha bi qalbin salim, loolu rek mooy li am solo te suñu borom defal na ko ko. Kon ñu ngi koy sant ci kàddu yi seere yi mu seere ngir lu baax, di ko ñaanal ci barke Serigne Touba, moom itam suñu borom guddalu fanam, dolli kàttanam, dolli wërsëgam ba lim bëgg a liggéeyal maam lépp mottali ko. Kon Maam Baara daanaka waxi sëriñ bi moom li Cheikh Mouhamadou Mountakha daa wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko sa genn kaddu moo gën suñ junni kaddu, waaye lii fi sëriñ bi wax daanaka jërul luñ ci war a dolliwaat, xawma ko lu weesu rek soññi bokki taalib yi ak ñi bëgg a def lu baax. Aaya suñ borom bi wax ne hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kon jihaad ci sa alal bokk na ci li gën a mën a yóbbu nit ci Yàlla, bokk na ci li tax suñ borom diggee ci ne boo léegi daal la tabal àjjana, rawatina nag koo xam ne taalibu Serigne Touba nga, ndax Serigne Touba moo waxoon ne bokk na ci njëriñu addiya, Serigne Saliou nett na ko ba tàyyi, dana fekk fu dara nekkut mu def fa dara, dana fekk fu lu bari nekk mu baril ko, waaye dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nañ xam ne képp ku ci dugal sa dërëm na la wóor na jëf nga jëf ju àgg ci Yàlla, waaye képp ku ci dugal sa dërëm jëf nga jëf ju àgg ci Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp lu ci waaye man, ndax sumbu la bu diis, waaye lii ñu njëkk a wax léegi rek yoon wi moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek, liggéeyal Serigne Touba li ci am solo mooy façon bi, waaye na muy fexee ba mu am moom sa yoon ndiw ci. Kon bu ci jàq, bu ci jaaxal, bu ci xalaat, na positif bi dëggu te sell rek, positif bi dëggoo te sell, lépp Serigne Touba ko yoral boppam. Dégg naa Serigne Modou Bara net la fi léegi ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fati, waaye foofa ci diggante boobu dafa am lu kiimaane lu ci am. Moo tax lii ñu wax léegi rek, yoon wi moom buñ ko raxut rek liñ bëgg lépp dañ ko am. Ak Cheikh Ibrahima Fati, Serigne Touba da ko yar, tubaab yi dañoo seere ne Serigne Touba da ko yar ba def ci moom jikkoom. Boo Serigne bi bindagut adudihil ayman, bindagut it Ibrahima mi nga xam ne lam yu faariq nii fii sixarihi wala fi kibarihi. Ginnaaw bi la ko sëriñ bi ak yu bëree bëri yoo xam ne kenn mënu ko lim. Waaye bi ko sëriñ bi di yónni Ndar, boo def fekk maam Cerno, xam ngeen ne murid yi niñ baaxoo naka jekk ci dëddu àdduna gi, yére yem sol dafa xaw a mel ne lu xaw a màggat, mel ne lu xaw a doon yére yoo xam ne dafa xaw a ràpp. Sëriñ bi wax ak moom yónni ko ba sëriñ bi maam Cerno di waaj ngir dem, am lenn ci nit ñi ndax naka jekk nag àdduna noonu la mel, xel yi du tolloo, ñii dañuy am positif, ñii sax danañ am positif, waaye positif yi day rawante. Am ñu ne ko fee la sëriñ bi yoon de barab bu àdduna la, te sa yére yii boo ko salee boo fa àggee doo fa dugg, dangaa war a solu ba boo demee ñu xam ne ci sëriñ bi nga bàyyi ko. Ak Cheikh Ibrahima Fati daal di jël ab garab bu rafet sol di ñëw ci sëriñ bi di tàggoog moom. Sëriñ bi ne ko dafa mel damaa seen nga soppi yére ya nga soloon. Maam Thierno ne ko waaw. Maam Thierno leeral sëriñ bi nam demee, ndax moom diggam ak sëñ bi moom noonu ko sëñ Moussa ko waxee rek, bu Bàmba doon Moussa mu dem Harouna, yoon woo yoon woo aw aw wa yoon wa xam nu ko waxee sax wa Cheikh ya aw sore na. Sëriñ Tuubaa ne ko nag dindu ko te sol mbubb mi nga soloon, ndax yére yi nga soon tàggat gi ma tàggat tubaab bi ci laa ko def. Ak Cheikh Ibrahima Fati départ fa jóge fa ñëw ba agsi Ndar. Bi mu agsee ni ko Sëriñ Modou Ba noonu waxee rek ne demee, maam Thierno taxaw suuf di waxante tubaab bi, gouverneur général ne ci kaw séen ko, Bi mu gisee wax ji mel lu xaw a dëgër, mu ne kéema seen ak yére yee mu sol, ku ko seen xam ne ay caaxaan taxu koo jóg. Daal di joxe ndigal nañ ko bàyyi suuf, ñu ko Sëriñ Modou Bara nettali. Kon loolu ku doyloo Sëriñ Tuubaa foofu rek la ne. Moo tax bi ko Sëriñ Tuubaa di sàkketlu kër Tuubaa gi, Sëriñ Saliou nee na kër gi daanaka motoon na kilomètre kër Tuubaa gi. Kër Tuubaa gi mooy fii jumaa ji nekk tey, ndax daa amoon kër Tuubaa, am Daarul Xuddoos, am Daarul Rahmaan mooy kër Sëriñ Sohaybu, am Daarul Minam mooy kër Sëriñ Basiru. Fii ñu tuddee kër Tuubaa gi nag, ginnaaw sëriñ bi Cheikh Mamadou Fadil moo ko moomoon, mooy fii jumaa ji nekk tey. Bi ko sëriñ bi di sàkketloo ak Cheikh Ibrahima Fati ci jamonoy guerre 14-18 la, ba ko sëriñ bi di sàkketloo ne ko defal ma ko sàkket weñ mooy seng. Maam Thierno moom dafa xam sëriñ bi, xam na lu ko sëriñ bi wax rek mën naa ne. Ba mu fa jógee am ñu ci waxal leeral leen ndigal li, ñu ne ko dangaa war a dellu ci sëriñ bi ne ko mu soppil la ndigal li. Ba Cheikh Ibrahima Fati ne leen ne ko lu tax? Mu ne ko guerre bi am, marchandise bateau yi ñëwatut, marchandise ñëwatut, seng amatul ci réew mi, kon xaalis amatul, te boo dajale woon xaalis ba am ko sax foo gisee ay seng doo ko gis. Cheikh Ibrahima Fati ne leen néewuma xaw ma Sëñ Tuubaa de, néewuma xaw ma seng, waaye yéen xamu leen Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am, te du ma sant mukki lu ma du def. Sëñ Saaliw nee na ba mu defaree kër ga ba mu àgg, ba këyit ba bañ seng ko ba lépp àgg, nee na leen lu ci ne ay tono ca des, muy seng yi ak pont yi ak lépp. Kon nañ xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom dangay tàmbali rek, waaye bu ci am xalaat na la wóor ne bu pësteef bi sellee, te gëm naa ne sa pësteef sell na, ndax xam naa lu bu baax. Kon na ci sam xel dal te nga rafet njortu te xam ne lii rek mooy yoon wi, lii rek mooy jëf yi. Li misli haasa falya'malil aamiluun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.